Tey nag seen émission Dak Artisanat ñi ngi koy defee fii ci rue 31 angle Blaise Diagne. Ñu ñëw seet si fii tailleur bu mag nag, muy kan? Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, nuyoo. Sëñ Kane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di nuyu waa Dak Médina, di am mbégte ak contentement bu baax ci li nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, muy liggéey boo xam ne am na solo trop pour le secteur. Ndax le secteur de l'artisanat dafay secteur boo xam ne dafa am lu leen mës a manqué, mooy di wane li nga xam ne ñi ngi koy def ci wàllu xarañte. Te muy secteur boo xam ne taxawaayam ñëpp nangu nañ ne li muy contribuer ci suñu développement wu réew mi ak dal gi sax gi muy indi ci réew mi, kenn mënu ko natt ci yaatuwaayam. Du donc su fekkee am na ndaw yu taxaw ne ñii de li ñuy def bëgg nañ fexe ba askan bi di ko xam, loolu dafa am solo trop. Kon vraiment ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant d'abord.
Waaw, bala ñuy dugg ci waxtaan bi, d'abord dañuy def Médina dafa am tiis, muy yaayu Cheikh Ba, Ajaratu Codé Fall. Ñëpp xam ko ci social ak xam ko ci tarixa Cheikh tamit. Mu génn àdduna tey, ñu koy jaalewaat rek Cheikh Ba, di ko jaalewaat Médina gi yëpp. Monsieur Cheikh Kébé.
Waa Kébé, maa ngi tudd Mouhamed Lamine Kébé. Médina daal ñàkk fi juddoo dong laa ci, sinon fii laa defee sama ndaw yëpp. Mais maa ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Sadio.
Sadio.
Waaw, foofu laa juddoo, mais mën naa wax ne sama ndaw lépp fii laa ko defee. Yàlla def tamit métier bi nga xam ne ñu ngi ci nekk actuellement, muy secteur de l'artisanat, en particulier coupe couture, fii laa ko jàngee ci Médina. Ci rue 31 angle 8, atelier ba ngay seen fale, foofu laa ko jàngee.
Est-ce que mun nañ xam kan moo la jàngal métier bi ak ban année nga ci dugg?
Waaw, ki ma jàngal métier bi mi ngi tudd El Hadj Diop. El Hadj Diop dafa mujjoon sax dem Europe, ba Yàlla def na temps yi sax décroché na ba ñibbisiwaat na. Installé si waat fii ci Sénégal. Waaye muy koo xam ne aussi ba may jàngal dafa bari loo xam ne lii dëgg-dëgg mën naa ne daf ma yar ba pare jàngal ma aussi. Moo tax métier bi ñu am ci benn fulla bi, ñu am ci benn fayda bi. Bi nga xamee ne jàngal nañu ba ñu ak ba àgg fi mu waxee ne li gëj a am, man dama ko toog def ko.
Muy lan?
Mooy toog ba ñu ber la. Gis nga jour bi ñu may ber.
Xam nga loolu du dagguma la sax, mais dafa jafe.
Très bien.
Actuellement nii xale yi bëgg nañ xaalis. Bëgg nañ teel a beru.
Très bien.
Mais mag ña, yéen comme ancien couturier yi, yéen da ngeen doon xaar ba ñu yeewu leen ngeen soog a dem.
Voilà. Dama ne la man jour bi ñu may yeewi, man dama xëy si xaw ma lu xew. Ma xëy si rek mu daal di may jox kii ne ma demal jëndi guro, demal jëndi suukar, demal jënd tàngal, demal jënd.
Mais loolu est-ce que mi ngi am ba léegi?
Mu ngi am, mais très rarement, parce que tout récemment am na suñ benn membre ci suñu association bu nekk ba fale jas, def nañ fa cérémonie bu mag la 9 bii passé, pour mu doon per doomam boo xam ne moo ko jàngal ñëw ba woote ne dama koy ber tey.
Ah, loolu yombul de.
Non, jafe na trop pour.
Jafe na ci jamono ji.
Waaw, léegi nga jour boobu bi loolu amee, man xaw ma lu xew, ne naa la bi ñu ñëwee ba maire yi toog, mu daal ni leen kii daal li may bëgg a wax ci moom mooy ne gërëm naa ko, sant naa ko. Mais jooy yi dafa meloon ni yaa dese quelque ci Parce que dootul lu nit ñi doon xaar.
Macha Allah.
Ndax boobu nit ñi xam gis nañ ne gaaw na, yàkkanti nañu, mais ñun comme dafa am lu ñu animé woon, li ñu animé woon mooy xam nañ ne war nañ tarbier ki ñuy jàngal. Benn ñaareel bi, lim ñuy jàngal bëgg nañ ko man. Mais bëgg nañ aussi mu barkeel.
Mu barkeel surtout.
Voilà, léegi nag loolu moo ñu motivé woon ba nga xam ne vraiment lépp lu ñu tegoon ñu tegoo ko. Ah, duñu yëg ne sax métti na. Toog itam xaar ba gis ne moom dem na ba gis ne kii de war naa ko mën a bàyyi léegi, mu demal boppam. Yemu ci bi muy dem, dafa am ay clients personnel am yoo xam ne.
Daf la boole ak ñoom.
Voilà, daf ne ñii kii daal fu mu installé na ngeen fexe ba jàppale ko ci liggéeyam.
Mais sa patron boobu, boo doon fàttaliku ci moom, lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom bokk na ci mooy gis nga li ñuy wax ci artisanat nii, musul dund loolu. C'est-à-dire ku respecté woon la ay rendez-vous am. Waaw, dafa respecté woon rendez-vous. Mais lenn moom daan ma ko wax, daan ma wax ne ma nga lebal client bi benn 500 francs nga may ko ko moo gën nga di ko ko lebal. Ndax nee na ma leb boobu nga koy lebal, dafa am leneen lu muy créer. Mën na tax bu ay moyens permettre mu jógee ci sax am fu mu la dëkkali foo dëkkul.
Dëgg la.
Wala leneen wala yooyu, de telle sorte que fexeel ba respecter sa rendez-vous yi, dil respecter liggéey bi ci boppam aussi. Nay am finition. Loolu moom daf ci daan.
Doon insister daal.
Daf ci daan insister. Mu di ko daan jaral aussi lu nekk aussi quoi. Ak aussi leneen li mooy heure liggéey bi aussi daf ko respecté woon.
Da ko fonkoon.
Daf ko fonkoon. Bu wàcc jotee wàcc nañu, mais bu ñuy liggéey dañuy liggéey. Loolu moom vraiment gis naa ne loolu bokk na ci li nga xam ne moom gën a marqué ci moom.
Waa, léegi dañuy ñëw ci biir métier mi.
Waaw.
Gis nañ tailleur bi léegi, comme bii ma sol nii, yére bii ma sol nii, coupe africain yi. Ñu xam yow yan façon tissu ngay ñëw ak ban façon coupe ngay ñëw, ba xam yére unisexe ngay door wala da ngay ñawal góor ak jigéen.
Waaw, ñun nag Yàlla daf ñu dimbale.
Lu doy waar laa lay wax nii, ndax ki ma jàngal ñaw, yëre jigéen rek la doon ñaw.
Yëre jigéen kese.
Kese la doon ñaw.
Mooy spécialiste am daal.
Mais moom ki ko doon jàngal métier moom, yëre góor la doon ñaw. Xoolal affaire bizarrerie boobu am. Léegi man mi nga xam ne man la jàngal yëre jigéen, bu nu indiwaan yëre góor, bi ma demee ba am benn niveau bi ci atelier bi, suñu indee yëre góor, man lay wax ne naa ko ñaw man. Xoolal, mu mel ni moom dama ko jëllu dem la mu doon jàng moom. Man ma ñëw di ko exercer moom.
Di ko exercer.
Vous voyez, actuellement ñu jógee ci loolu, bi nga xamee dem nañ ba mu berñu. Ñu ne ah, métier bi daal, comme formation bi dañ ko defoon sur le tas, dañ ko war a jéem a formaliser, c'est-à-dire jéem a xam la norme naka la.
Naka la surtout.
Ñu door na continuer di perfectionné wu nag. Ci perfectionnement boobu nag ci la ñu demee bay ñaw di def unisexe carrément. Vraiment ak respecter aussi le norme.
Le norme.
Loolu moom li ñu ko permettre mooy suñu góorgóorlu bopp après. Parce que xam nañ ne waruñoo yem ci fi ñu yemaloon noonu rek, sinon kon affaire bi du yaatu.
Foog ngeen dépassé ko daal.
Voilà, ñu yokk ko nag bay ñawal góor, di ñawal jigéen, di ñawal xale, di ñawal ñëpp. Mais luñ ciy ñawitu aussi am na nuñ ko normaliser ba nga xam ne ci la ñuy jaar exact. Bu du am benn problème.
Waaw, gisoon nañ tamit ci jamono jëlee 3 ans ci ginnaaw, gisoon nañ Covid bi amoon na fi, feebar bi, clients yi demewuloon noonu. Ban impact la defoon tamit seen liggéey bi?
Waaw, Covid bi moom, wax dëgg Yàlla, defoon na benn impact boo xam ne bii daanaka état récompensé nañu sax ci benn appui bu mu ñu doon defal. Mais gis nañ ne appui boobu non seulement matalewul, mais aussi métti woon na ci ñun façon boo xam ne leneen la, ndax xam nga ñun mënuñoo def li ñuy wax travail en distance, mënuñ ko. Ñi xaw a kii woon ci ñun tuuti mooy am nañ ay clients à l'extérieur. Te clients yi nga am sax à l'extérieur, dañu demoon ba ñun pour ñu yónnee ay bagages sax dañuy am problème.
Problème la.
Waaw, mais métti woon na, métti woon na, mais ñu génn ci nag génnin boo xam ne dañu dem ba ne commencé ne ah, léegi de comme Yàlla def na affaire yi daal nag, kon war nañoo mën a commencé nag waat activité yi. Ndax buñ xoolee, xam nga kii ñaw, su fekkee dañ ne amul organisation promotionnelle, amul, maanaam foire amul, exposition amul, dajaloo amul, et cetera, et cetera.
Foire amul, Dara amul.
Ngénte amul, kii amul. Donc dafay dem bu mujj maanaam survie rek lay def. Li ñuy wax en très ouvrier de survie rek lay doon, lu muy dundee kese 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 lay liggéey.
Parce que booy xool tailleur yi tamit, gisoon nañ ci am na ñoo xam dañu am client yoo xam ni à l'extérieur lay nekk, à distance, ñuy ñëw ñu leen di envoyé tamit.
Waaw, loolu Waaw, loolu man bokk naa ci ñi nga xam ne doon si, ndax amoon na ay jamono.
Loolu est-ce que ba xam yéen a ngi ci doon yëngu wala?
Fekk en 2018 dama demoon foire CAO bi. Bi ma demee foire CAO bi, ma gisante fa ak ay clientes yoo xam ne yii ay burkinabé lañu. Biñ ñëwee ñu jënd ci man quelques bagages noonu, mais bi ma ñibbisee ci Covid bi, Yàlla def ñu def ci benn commande boo xam ne vraiment xawoon na bari, parce que ay 100 pièces jotoon naa leen ko kiyal. Yoo xam ne ñu fay ko aussi fay bu honnête laa lay wax.
Honnête.
Ndax biñ defee commande bi, ba commande bi pare, ma wax leen ne mën naa ko jaarale fi jaar, dañ ne ma demal nga négocier lu koy indee yëpp. Bi ma négocier lépp, dañ ma yónnee xaalis bi, ma dem fay ki war a yóbbu, mu yóbbu ko. Ba mu àggee aussi, wax dëgg Yàlla, mu toog ak honnêteté daal ne ma: "Kébé, franchement li nga ma defaral sama xol sedd na ci."
Xolam sedd na ci.
Waaw, xam nga loolu aussi bu fekkoon lan jàng tariwuñ ko, konoon dana xaw a doy waar trop.
Mais fii ci biir réew mi tamit, yan façon client nga ci am? Jigéen moo ci ëpp wala góor moo ci ëpp wala xale moo ci ëpp?
Waaw.
Parce que léegi gis nañ façon kii mode yi, gis nañ coupe africain yi, xam ni bu la Macky Sall woowee sax mun nga ci sañse. Gis nañ tamit yeneen yeneen modèle daal. Lan nga ci ëpp looy ñëw?
Waaw, actuellement góor yi laa gën a bari lu may ñëw. Li ko indi mooy gis nga ñëw dafay am, c'est périodique quoi. C'est périodique parce que gis nga góor ñi soo leen liggéeyal, booy xool ba sa biir a biir a biir, c'est moins problème que booy liggéeyal ñi.
que jigéen Ah, parce que jigéen tamit booy liggéey ak moom, bu feet ñëwee, dëkkal nañ ay tailleur.
Très bien.
Mais nag dafa am tailleur yoo xam ne tamit dañuy jël lu ëpp.
Waaw, loolu
ba feet day ñëw ñu am problème.
Loolu dafay Loolu dafay Xam nga man loolu dafa bokk ci li ma njëkkoon di wax ne dafa jaaduwul.
Jigéen ñi indi leen di ran. Loolu tamit lan mooy problème bi pour mu dañ?
Te xam nga jaaduwul mooy lan? Gis nga dafa métti ndax nit ki xamuloon naka la lijjantee ba am li muy war a ñaw. Xamuloo ko.
Dëgg la.
Mu def tous les efforts ba am ko. Bi mu defee ba indi ko, am ci yaakaar pour lan? Benn bés.
Benn bés.
Bi nga xam ne ci la ko war a sol. Te jigéen ñi dañu gëm ay sañse.
Non, dañu gëm sañse.
Ah Léegi jour boobu nga def lépp ba or ko ci, man dama ne woon loolu trahison la, or la, nañ koy moytu.
Dañu gëm sañse. Mais loolu lan mën a def ba dootul amati?
Waaw, non, actuellement mi ngi wàññeeku bu baax a baax. Xam nga lu tax? Mooy gis nga prêt-à-porter bi, li gën a bari léegi ci ñi ñaw loolu la ñuy liggéey.
Prêt-à-porter bi.
Waaw, ci la ñuy liggéey léegi. Léegi li gën a bari, dañuy liggéey ba pare rek Woo seen benn kii ne ko am naa fi ay bagage nangam, mu ñëw jël dem.
Mais foofu moom dañ ciy dëgg suñu loxo. Dañu gis ñoo xam ne du ñu tailleur. Mais dañuy dem commander seen i coupe africain.
Très bien.
Seen i pièces ba mat 30, ñu dem commander ko, mais loolu tamit di ko jaar, est-ce que loolu tamit du leen sonal?
Non, parfois mu jàppale ñu, parfois aussi mu sonal ñu. Xam nga li tax loolu? Mooy gis nga ki nga xam ne mi ngi ci place bi di ñaw te mënul déplacer wu pour aller vers le client. Kooku kii ñëw, l'intermédiaire, dafa am lu mu koy jàppale parfois. Ndax li muy stocké noonu, su fekkee écoulé wu ko aussi, day tax bu yàggee dootu am cawarte.
Mais intermédiaire yooyu, est-ce que yéen a Yéen ngi ciy gis seen bopp tamit yéen?
Waaw, moom lay wax nii.
Yéen ñi nga xam ne Yéen ay tailleur bi.
Waaw, moom lay wax nii, parfois dañ ciy gis suñ bopp, ndax am na koo xam ne moom intermédiaire bi su ñëwee, pratiquement lam cay am loola moom la engagé. Mën na ci am lu bari trop trop, mais yow mi nga xam ne yaa ko liggéey aussi, vraiment da nga ci génn.
Di nga si gis sa bopp daal.
Soo ci gisee sa bopp vraiment, kon amatul ci inconvénient, amatul foofu kon.
Mais kan dañuy ñëw réellement ci li nga xam ne mooy difficulté métier bi. Métier bi actuellement, lan mooy problème am?
Métier bi nag, su ma doon wax problème bi, damay wax ne ñun ñi ci nekk ñooy problème bi.
Comment?
Xam nga dafa am loo xam ne buñ fa àggee ci jamono, da ngay xool ni jamono ji doxee, nga jéem a adapté wu ci doxalinu jamono bi. Mooy ànd, mooy di yëkkatindoo, di tegandoo. Leneen li mooy gis nga li ñuy faral di def.
Muy lan?
Ay salon, ay journée de nangam, ay foire, ay yooyu dafa am solo.
Ay foire.
Am solo boo xam ne képp kuy liggéey ci production. Xam nga secteur de l'artisanat dañ ko séddale en trois parties.
Muy ban ak ban?
Muy production ak service ak art.
Ak art.
Booy xool art ak production ñoo gën a bëri ci lu ñuy mën di fekkee yenn organisation promotionnelle yi. Mais su fekkente ne loolu bariwul, lu mel ni Médina bi waroon nañ chaque 3 mois ñu ne am nañ marché nangam bu ñu ubbi pour ñi nga xam ne ñooy liggéey Médina tey.
Xam nga loolu, booy xool gis nañ ko fi mel ni Gueule Tapée. Gaaru Taranga.
Voilà, gaaru
Ñoom fête bu jotee dañuy dem exposer. Ñu jaay seen jaay. Pourquoi pas yéen Médina mënoo leen booloo ngeen def loolu?
Waaw, xam nga loolu ñun ñu ngi doon wax nan li ñuy wax association des tailleurs de
de la Médina.
Gis nga magasin bi ñu koy commencé defar, on l'a donné à 500 000 francs. Se disait nañ leen góorgóorlu ñu jël ci benn magasin. Bu ñu ko jëlee, man gëmoon naa ak ci suñ compétence que ne 6 mois après, waxuma la ñun rek de, mais mën nañu jël ay emploi yoo xam ne yi duñ xam sax ñun nu mu toll. Lu tax mooy li ñuy produire di ko jox xale yi, di ko dem jaay, di ñëw di ci liggéey, liggéey bi day nekk en continuité, boo xam ne ñëpp ciy gis seen bopp.
Mais loolu créer emploi la sax.
Mais loolu nag, mais malheureusement, comme bon li ma doon wax ne li indi difficulté yi ci ñun la, loolu daf ci bokk.
Mais est-ce que jotul tamit ngeen am ay partenariat lu ci mel ni ministre de l'artisanat tamit, ba xam yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, xam nga ñun ministre de l'artisanat ba ñu koy wax, mais la commune que nous sommes, commune bi ñu njëkk nekk d'abord.
Muy commune Médina.
Nekk suñu partenaire d'abord.
Mais est-ce que yéen a ngi dem tamit di gisanteeg maire yi?
Man personnellement bëggoon naa ubbi fii centre, parce que li tax ma doon ubbi centre bi mooy bi ma defee samay jàng, samay perfectionnement ba pare, dama gis ne man mii li ma yor léegi xajatul ci sama liggéeyu bopp kese. Laaj Yaatal ko.
Foog nga yaatal ko.
Mais man bind naa personnellement mairie bi, wax leen ni leen dama bëgg a ubbi centre de formation boo xam ne dama ci bëgg a jàppale xale yi ñi nekkee ci Médina bi, non seulement ñu mën métier bi, mais ñu mën di ci tedd, di ci teral seen ay waay.
Léegi réponse bi foofu lan lañ la wax?
Mais su ma ne la ba fi mu nekk nii amul suite.
Mais Mais monsieur le maire mi ngi lay seetaan.
Ils m'ont même pas répondu.
Waxal.
Moo tax ma wax loolu.
Waxal li nga ko bëgg a wax.
Loolu nga xam Te gis nga loolu, bañ koy def, defuñ ko pour rek Arabisant Couture Kébé leen, non, dañ ko doon def pour la Médina.
Bamba ngi lay seetaan.
Ñu xam ne ni Médina bi ñu koy def nii, kii jël dëgg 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 ndam li mooy monsieur le maire. Ndax day bokk ci bilan wam.
Loolu ndamam la.
Day bokk ci bilan wam, te ñun booba am nañu xam-xam boo xam ne am nañu stratégie boo xam ne wóor nañu ne non seulement moom bu ñu jàppale woon ci loolu ci espace rek, ah, danañ ko mën a jëlal sax ci jeunes yi loo xam ne danañ ko formel.
Waaw, surtout.
Ah, te aussi danañ mën a fexe ba emploi bi nga xam ne bii moo nekk casse-tête état, ñun danañ ci mën a contribuer bu baax a baax a baax. Mais malheureusement biñ ko bindee tontu wuñu.
Waaw, mais tamit est-ce que jotul tamit ngeen def délégation?
Waaw.
Couturier yi ngeen ànd yéen ñëpp ngeen dem ngeen gis ko directement.
Waaw, loolu moom danañ ko doxaat, ñu ngi ciy waxtaanaat, parce que dañ ne ACS Médina aussi il faut mu doxaat loolu. Yemul ci loolu.
Mais est-ce que association bi tamit mi ngi yëngu réellement?
Waaw, moom mi ngi yëngatu, ndax xam nga yëngatu bi, mais xam nga fi mu ne association yëngal ko dafa xaw a jafe. Xam nga lu tax? Bu fekkee association day demee ay moyens de bord am kese, cotisation, cotiser leen, cotiser leen, ñuy cotiser, te parfois cotisation yooyu Léeg-léeg ñu dem ba jëmmi jamono, buñ ci defee ñaari investissement, ñetti investissement, su fekkee indiwul.
Mais seen chambre de métier mi ngi fii, est-ce que yéen a ngi dem tamit di collaborer ak ñoom?
Mais man miy wax ak yow, membre élu de la chambre de métier de Dakar la. Commission de marché, man maa ko yore. Mais chambre de métier yi aussi, ni muy doxee, parfois day am loo xam ne yow da nga koy bëgg, mais maanaam li ñuy wax kii saatu kenn du ko jiitu ci mbaram.
Ci mbaram, mais tamit Booy xool organisation yi tamit, foog ñu structurer seen mouvement.
parfois da leen di dal.
Dem uti ay carte, dem nga xam ni da ngay protéger sa kii, ñu mën la nemmeeku.
Loolu la ñu def.
Bu marché état génne, nga mën ci am.
Man fii dama ko bañ ba dama dem déclarer ko. Ma dem chambre de métier, ñu defal ma kayit bu wane ne entreprise bi existe na.
Dem nga wut say kayit ak yëpp.
Ma dem sama wut sama NINEA, sama dossier de commerce et tout, dem déclarer ji ko au niveau d'impôt et de la domaine. Ba ñu ne lii entreprise bu taxaw la.
Bu taxaw.
Mais li ci des mooy, gis nga marché yooyu. Xam nga ñun président daal dafa ñëw rek daal ne jox naa leen 15 % ci marché kii.
Ci marché bi, parce que booy xool école mi ngi tudd, mi ngi tijji bientôt. Te ni élèves yi Scolaires yi.
Waaw, tenue scolaire yooyu. Xam nga ñun bañ koy
Baax na tamit yéen tamit ngeen approché wu ngeen am ci.
Xam nga biñ koy wax ñu ngi toog. Mu ne ñu danaa subventionné 3 at, at bu ci nekk 10 milliards.
10 milliards.
Gis nga kii boobu sax dafa am ñu bari comprendre nu mu demee. Moom waxuloon ne damay jël en charge tenue scolaire. Daf ne woon danaa subventionné tenue scolaire yi, 10 milliards danaa ko ci def chaque année ba muy 3 at.
Chaque an.
C'est-à-dire pour wàññi charge bi père de famille. Mais ñun bi loolu ñëwee, au lieu ñu yaatal affaire bi, dañu jël far ni lépp lépp nañ ko yemale ci foofu rek.
Mais boobu est-ce que gisoon ngeen seen bopp?
Waaw, ñi ci liggéey ñëpp, wax dëgg Yàlla, nee nañ moom macha Allah.
Yow ñamoo ci woon?
Non, man jotuma ci am, ndax ñun itam dañu amoon benn problème bu ñu daloon. Mooy le préfet de Dakar. Xam nga boo xoolee les cinq départements, préfet bu ci nekk da nga taxawu woon sa ay nit ba ñoom ñëpp.
Ñu am.
Presque ñi déposé ñëpp am. Parce que li may wax nii, je suis le secrétaire général de l'ACS, Association des couturiers du Sénégal. Donc lu xew ci au niveau national ci wàllu économie bi, dama koy xam nu mu demee.
Dëgg la.
Bon, léegi bi loolu amee nag, ñun préfet Dakar ki nga xam ne moo fa nekkoon, xaw ma dafa xamuloon, xaw ma, mais.
Mais bu xamul woon, yéen est-ce que jotul woon ngeen dem approché ko pour xamal ko?
Ñun ñoo xam nga ki nga xam ne da nga ñëw.
En tant que association.
Mais ñun ki nga ñëw mu ne la man lii lañ ma sant. Ki ngay déposé ci dossier bi ci moom mu ne la lii lañ ma sant, doo ne ko non, lii bokk ci, foog ñu yokk ci lii.
Waaw, mais tamit ngeen dem jege préfet bi, mu ñëw kaasal leen. Comme yeneen département yi lu ñu ko defee.
Gis nga préfet bi, ma wax la sax li ci gën a pur. Ba ñuy def réunion de concertation bi, man maa ngi toog ak samay yeneen nattangoo yu toog. Gouverneur toog joxe ay instructions comme quoi cinq kii yëpp, département yëpp Nan joxe document yi nga xam ne ku ñëw fekk ko ci Pour ñu mën la jox kii.
Département yi. Di nga ci mën a am.
Préfet département Dakar moo mujjee joxe document am, te ba mu koy joxe dañoo dem gisi kii gouverneur lan dem gis.
Gouverneur bi.
Gouverneur bi ne ko ñun boobu ba léegi ñu ngi bëgg a gis jël suñ document, mënuñ ko jot. Ci la joor a woote, ñoom ñu door a kii, nga xam ne Dakar moo waroon a nekk locomotive ci loolu.
Non, Dakar moom booy xool moom mooy base bi.
Waaw, mais léegi nag bu yeneen département yi jiitu ko ci loolu.
Mooy locomotive bi. Kon y a problème.
Y a problème. Parce que dafa nekkoon vraiment comprendre te aussi dawaluloon benn compréhension bi pour que ñun ñu mën a bénéficier li nga xam ne ñoo ko moom. Moo fa amoon ci tenue scolaire yi. Te ñi ci am ñëpp, nee naa la ñëpp ci sant Yàlla.
Gis nañ ci seen bopp.
Vraiment gis nañ ci. Am na ñoo xam ne trois ñu woo la ak deuxième kii, ah, mënaguñ ci wax dara.
Ba ci ren bi, est-ce que tamit jot ngeen ci seen quota?
Non, ñëwagul.
Ñëwagul.
Ñëwagul, te normalement bii moo waroon nekk sax troisième année bi ci ni mu waroon a demee. Mais malheureusement deuxième année bi la, te deuxième année bi ba léegi génnagul.
Génnagul.
Là aussi xam nga y a problème.
Kon bala ñoo tëj, dañuy wax ci xale yi soog a jàng métier. Gis nañ xale yi dañuy dugg ci métier même pas un an, 2 ans. Yéen da ngeen doon def 10 ans de métier, mais da ngay gis benn xale bu dugg ci métier même pas un mois, 2 mois, mu jéem a ber daarem ndax xaalis.
Xam nga lu tax Xam nga loolu li ko indi?
Loolu lan mooy problème bi?
Mooy parents yi dañu la war désengagé wu. Xëy na nag charge yi moo leen ko indil. Ndax parents yi aussi, damay wax ne ñun dañu war a am li ñuy wax contrat d'apprentissage, dañ ko war a am. Contrat boobu, xam nga lan lay def? Day tax apprenti bi buy ñëw, du ñëw rek ñu verbaliser ko, mais non, day toog, parent bi toog, ki maître apprenti bi Apprenti bi toog, Ñu bind signé ne dama lay jàngal métier bi fii ba nangami at.
Ñu def ko comme école. ni muy demee. Comme école booy dugg rek say parents.
Ñu góorgóorlu ba métier bi nañ ko doon jàngee xamul amul, mais léegi ñu ngi koy limité. Ci ak 3 ans maximum, 3 ans, 3 ans et 4 ans maximum, nga génn ak xam-xam bu wér.
Xam-xam.
Waaw, mais nag Xale yi moom yi leen yi parents yi ñoo leen jàppalewul ci lenn li. Parce que dañuy gaaw a séntu weccit ci ñoom.
Xaalis, dëgg la.
Te loolu aussi dafay tax ñoom it ñooñu defee ne mën nañ.
Waaw, émission bi mi ngi waaj a jeex. Lan ngay tëjee rek ak ñan ñooy gërëm?
Xanaa li may wax ne mooy gaaw na. Mais damay gërëm d'abord président ACS, monsieur Gorgui Diop, ndax à cause de lui biñ ko contacté aussitôt la ne nañ naa ñëw wax à sa place. Xam naa sax lam man mënu ma ko. Waaw, na mu amee kii aussi, xëy na man demeewul noonu. Di gërëm aussi vraiment suñu président chambre des métiers de Dakar, mais di ñaaxaat aussi suñu maire bi. Que na taxaw pour recevoir artisan wu Médina yi, surtout ñawkat yi.
Les tailleurs.
Vraiment, parce que il est grand temps mu waxtaan ak ñun, ñu wax ko projet yi ñu am pour Médina, mu seet naka la ci mën a jàppee, parce que liñ ciy def, luñ ci gagné, lam ciy gagné moom moo koy ëpp.
Dëgg la.
Vraiment loolu mooy li nga xam ne lii. Mais di gërëm aussi nag seen dekk à Médina bi. Ndax lii aussi dafa ñu manqué woon, ndax avant dañ daan def sooy wax ci émission ba tudd yéreer sax rek, ñu ne loolu da nga ko war a fayal. Parce que promotion la, nangam nangam. Kon yéen su ngeen jógee di liggéey lii, duñ def lu may gërëm leen, sant leen, di ñaan Yàlla aussi mu gën a yaatu.
Merci beaucoup Kébé. Def naa ni seen Dak artisanat lii la leen indiloon fii ci rue 31 angle Blaise Diagne. Du ma fi jógee nag te nuyu ma Serigne Modou Faye, suñu Serigne bu baax bi nga xam ne mi ngi à côté borom gàmmu gi, di ñi ngi waajalaat gëléem yi rek ak nag yi, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi te wér. Waaw, di laaj Moussa Kébé rek, est-ce que xamoon nga Dak Médina?
Waaw, Dak Médina nag, man sax defe naa damaa xaw a am ak yàkkanti moo tax mu demee noonu. Waaye monsieur Sow dama koy gërëm di ko sant, ndax à cause de moom ci laa dem ba xamee Dak Médina. Mais nag dama leen di suivre aussi ci réseaux sociaux, dama leen di suivre bu baax sax. Waaw, parce que vraiment kii yi ngeen di liggéey, yaatuwaay bi noonu. Mais Sow nag, comme moom daf ci sawar, di ci dox guddi, di ci dox bëccëg, ah loolu moo tax ma ne kooku dañ ko war a beral ngërëm spécial.
Dëgg la.
Ndax am na loo xam ne sax ñi ngi ko doon bëgg a liggéey ak moom, mais xam naa su antoo ñëpp danañ ci jot, incha Allah, waaw.
Jërëjëf. Kon noonu ngeen ko gisee, ñi ngi waajal nag sargal bu rëy, muy la grande Médina. Dak Médina di ko def chaque année, bii pas décembre bi lay tollal.
Incha Allah.
Ñi ngi waajalaat nag sargal bu rëy, muy feetu Dak Médina, muy sargal la grande Médina, di ci sargal ñëpp daal, di ci woo artistes yëpp. Ci mois de décembre bi lay nekk. Jërë ngeen jëf. Waaw, daaw gis ngeen niñ ko defee, l'homme de l'année moo amoon, mais ren dañuy sargal ñi nga xam ne mooy corps de métier yi. Moo tax yéen ñiy liggéey, yokk leen jom de. Dañuy dem ci santé bi, dem fi nga xam ne moom mooy sport bi, dem fi nga xam ne mooy éducation bi, dinañ dem fépp. Képp ku doon def rek, dañu bëgg nga yokk sa performance. Xam ne Dak Médina ku raw rek dañuy ñëw dal sa kaw de, ñi ngi ñëw de. Di nuyu équipe bi ma àndal tamit, muy sama caméraman Mass ak Malick Sow ak Lamine Coly. Di nuyu toute l'équipe de Dak Médina daal, di leen jox rendez-vous rek.
Dak Médina.